Te l'État n'a jamais tort. L'État a toujours raison. Même quand l'État a tort, l'État a raison. L'État détient le monopole de la violence légale. L'État a le droit de vie ou de mort et l'État n'a pas de compte à rendre à qui que ce soit. Soo
Kaay leen ñu naan jus jinjeer waay.
Naby Vision.
Seddaay bi jus jinjeer baax na ci de. Waaye yéen jaaxlewu leen. Waaye yéen policiers yi ak gendarme yi, xanaa yéen kànnaar buntu mairie yi, mairie de Dakar, buntu yi du ngeen changé seen caabi yi ak seen kànnaar yi, kano yëpp ngeen changé ko. Kànnaar yi ngeen changé ak kano yi, kànnaar yi moom ngeen changé ak kano yi, changé vachette. Bu ngeen paree jël seen caabi tey. Yow nekkatoo maire de Dakar, doo conférence de presse ci biir mairie bi, nga ne di nga conférence de presse. Mbete ko jur sànni moom de ndeysaan mi ngi mel ni picc moomu ndey rek. Yàlla bi ñu sàkk topp mbeer Dakar yi rek di yaal yaal yi. Xanaa yow amoo kër goo toog? Ay yow doom tey ngaa toog sa kër. Mooy yow doom toogal sa kër doom. Nekkal nit, nekkal nit du yaa ne yow ndaanaan nga. Nañ nekk nit fi mu ne nii nag yow la ñuy wax nekkal nit. Tu n'es plus maire. Restez chez vous.
Naby Vision.
Yow nekkatoo maire nga ne danga dem ci biir mairie ba conférence de presse ba. Yàlla bi ñu sàkk. Tubaarikàlla macha Allah, portugais bi yaa ñu sonal. Bu fekkee ne nag amoo ay mbokk wala amoo foo dëkk, wax ma. Bu camion UCG bi ñëwatee gaare, ma yeb la ci nga dem mbëbës. Mbëbës ca mbalit ma laa la bëgg a yóbbu. Comme yow da ngay yàll yàll rek ci mbedd Dakar yi, mel ni ko amul kër, mel ni ko jël sànni. Bu camion UCG bi gaaree tee bu ne teet, ma yeb la ca dugal la ca nga dem mbëbës. Ñépp noppal, sonal nga ñu. Tubaarikàlla nee naa la ba sonn ñi ngay siifee baaxul. Ma yow doom tee ngaa woo Philippe Montero mu tëggal la Casalove, wala nga ñoom Roberto Quinto, wala ñoom Saint John, wala ñoom Raphaël Tupan, ñooñu ngay woo ñu wéyal la nga fecc. Waaye suñu mbalax national bii nga bugg ko jël bugg ko fecc, buñ nee bëri nga bëgg a siif te ni ngay siifee du noonu. Moo tax échec rek dina dira ara para fii ku fi manifester ñu ñàpp sa xool super play barke yu ma xoloo jël ba sax yaay du manifester ak ñetti nit yi nag ndeysaan. Ba pare nag ñetti nit ñooñu xale yooyu samay rakk lañ de, dama leen yónni bitig, waaye bu ñëwee fii dinaa leen ñuus ñoom. Bitig laa leen yónni ñu topp manifestation bi kaw ko ñetti nit ko nga xam amul sax nit. Bureau de vote am la gañe, li ci des yëpp gañewu ko.
Naby Vision.
Ah yaa booy.
Nenu baxal le nouveau doomu ndey de l'assassin Diaz. Bu leen fàtte ne nit la rey rek lu coow li bëri bëri.
Gars yi, dégg naa tey Barth dafa dem ci maire bi ne foofu di indi trouble à l'ordre public, ne foofu di sonal nit ñi. Xam nga la seen problème yéen Sénégal, yéen ñi nekk fii nii, suñu jiitu réew yi nii, yéen maanaam seen doxal yoon da dul mat. Kii doxal ngeen yoon bi ngeen war a doxal yëpp, appliqué ngeen yëpp, kii du dara. Xam nga luy problème bi? Dañ ko dafa waroon tëdd 6 mois, tëdd 5 mois, ba pare ñu bàyyi ko ci dëkk bi mu dese un mois ne fi tey mu naan day defar ay douche, tey mu naan day confronter presse maire bi, dem di jëngal nit ñi, di sonal policiers yi, di dem ak a ñëw ak yu ñàkk fayda yooyu noonu. Jël leen ngeen dugal ndayam ci biir kaso mu àggale un mois yi mu waroon tëdd, mu dem tëdd ko. Dese na un mois, bu leen naree sonal na dem tëddi un mois yi. Boo doon appliqué loi bi yëpp ba mu mat, du fi nekk doonu sonal. Man mii ñaanu ma ko Yàlla, bu doon maa ameel yoon, du ma war a tëdd 6 mois di tëdd 5 mois. Keneen ak keneen noonu. Barth nit kese la, du tus ni ñoo gën a dëkk si dëkk bi foofu dara, nit kese la. Xam nga la dese na 5 6 mois la waroon tëdd, 5 mois la tëdd, ba pare boo la ceeg révélé ne ci dëkk bi di taxawaalu, di dem ak dikk, di sonal police yi, ñu koy tëj ak di ko kii, na dem tëdd yeneen un mois yi bu génnee fekk.
200 toilettes, 200 toilettes, nee na 2 milliards la, maanaam benn toilette bu nekk, douche bu nekk 10 millions la ñu dikkee. Loolu la maire bu Dakar Barthélémy Dias wax.
Naby Vision.
200 toilettes sur un coût total de 2 milliards, benn toilette 10 millions. Léegi ma laaj leen loolu, est-ce que loolu yenn na maanaam 10 millions si benn douche comme douche bi?
La ilaha illallah. Dakar waaye bañ leen de. Wan ak 10 millions. Barke Sëñ Tuubaa bañ leen. Du dëgg. Teg sab conteneur yett sa ñaari porte na 10 millions laa ci def. Waaye Barth yow soxor nga de. Yow bu la defaraloon kër looy wax? Ab douche 10 millions. I kii de ku ko defaraloon jàkka ba église ba kër Bit sa miir Dakar bépp la ñuy def nee na.
Man kay li ma jaaxal.
Aw wan ak 10 millions.
Man damaa laajte sama kër gi ma bëgg a defar. Waa ji ne boo ma joxee 10 millions da nga am 5 chambres yi am ay salle de bain, ay douche, 5 douche.
10 millions 5 chambres ngay am ak i douche waañ.
Ah
Couloir booy gaare oto beeg fa ngay fay xale di foo yëpp 10 millions.
léegi man waa ji nekkul di ma bëgg a nax nga yaakaar bu dee Bart di ma dëgg.
Lànk leen de. Yéen waa Dakar na ngeen génn ngeen lànk te mu wax leen seen 10 millions yi fu mu dugg. Wanag yii wu ci romb 14 500 amu ci. Wanag yii 13 500, 14 000, gën ngaa bari 15 000. Yow xanaa gis loolu siège yi mu fa def nii, siège yi boo demee Sandaga loolu la koy jaayee 8 000. Benn robinet. Inna lillahi wa amul karo ci kaw, amul dara. Ab conteneur daaj plaquem na 10 millions. Lànk leen de. Dañuy wax fi seen xaalis dugg de, kii jubul de.
Bart yaa ñàkk jom, Bart yaa ñàkk jom dëgg dëgg dëgg.
Naby Vision.
Yow lan ngay conférence de presse tey? Ak yow booy conférence de presse lan ngay wax? Mais yow Bart lu tax nga ñàkk jom? Man musuma gis nit ku ñàkkee jom comme yow. Yow xanaa xamoo bu doon nit normal nga, yow waroo woon xaar sax liñ la def nii ci maire bi, yow da nga waroon démissionner. Ndax yow ay élection nga jóge te ndaw Ndakaaru yi nga xamante ne nee nga yow yaay borom Ndakaaru te ñoo la fal, ñoom voté luñ la. Yow ci 13 bureau de vote, benn bureau de vote nga ci gagné, nga naan da ngay conférence de presse. Bart yow Bart da ngaa dëgg liggéeyu jàmbur. Bart jeex na, politique pour yow jeex na ci Sénégal, te mu nga uti ji beneen liggéey boo def, noppalal sa bopp ngir Yàlla. Mais Bart yow li la dal du jàmm de, li la dal seddul. Nekkatoo meeru Ndakaaru, ex maire Ndakaaru nga. Boo defee conférence de presse loo fay wax? Li nga nar a wax kay mën nga toog sa kër nga vocal ko. Xamal sa bopp, xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Bart yow ñàkk nga jom. Humiliation bii ngay yóbbee sa bopp nii nii nii, ridicule, nekk benn comédien, lu la ko jaral? Toogal sa kër, nekkatoo meeru Ndakaaru, nekkatoo meeru Ndakaaru. Fàttalikul bi ngay colomotive bay naa di ko yóbbu kaso, baayam ñëw di wax ak yow nga koy jaay reewande. Waaw tey nag muñal yow tamit, toogul sa kër, nekkatoo meeru Ndakaaru. Conférence de presse bi ngay waaj a def, li nga ci war a wax yépp mën nga ko vocal.
Naby Vision.
Noppalal sa bopp, doo dugg ci mairie bi, doo dugg ci mairie bi. Waaye Bart yow téléchargé nga ñu, waaye lii du jàmm. Waay nga bëgg a may sa bopp riir boo xamante ne amoo ko. Yow campagne tere nañ la campagne, fekk nañ la sa gox ne la doo campagne, campagne oo ñu mettre la en quarantaine, nga taxaw sa balcon. Léegi nga bëgg a toppaat di fatt nit ñi di leen sonal. Nekkatoo meeru Ndakaaru. Waaye dama xamul nan laa la koy waxee ci beneen làq rek, waaye su ma ko xamoon dinaa la ko wax. Nekkatoo meer Ndakaaru, ayayataa Bart, may ñu jàmm. Boo bëggee nekk meer demal Cap Vert, waaye dimbali ñu, waaye sonn nañ ci yow, kenn xamul lii lan la ko waaye.
Asalaamaaleykum Sénégal. Tey ci kaawu Barthélémy Dias laa bëggoon ñëw. Xam nga benn jour dama seetaan Vladimir Poutine, benn journaliste posé ko benn question quoi, ne ko ndax di nga baale? Mu ni dinaa baale lépp ci àdduna sauf la trahison. Te muy dëgg, trahison gor du ko baale. Gor du baale trahison. Ku ko dundul rek moo ko xamul. Mais gor du baale trahison. Loolu mooy dëgg. Te Barth yow sénégalais yépp nga trahir. Sénégalais yi dañoo jël mairie Dakar fu xorte ko ci ay loxo ñëw jox la ko, am ci yow yaakaar.
Naby Vision.
Nga jël mairie boobu dem jébbal ko ki nga xamante ni moom moo doon not, di ñu rey, di ñu dóor, di ñu nappaaje, di ñu tëj, nga dem jébbal ko ko. Yemoo ca de jébbal ko ko noppi de, nga jébbal ko ko ba pare takki rajo, nekk ci rajo yi, jël ñooñu la joxoon mairie ba di leen saaga, di leen dóor, di leen tëj. Man am na benn wax boo xam du ma la ko mos a baal Barth, mooy bi nga toogee 7TV naan ñoom bay naa géeg yooyu da nga yaa leen jàppalu ba pare sifaay leen, corriger leen sévèrement. Barth, sénégalais loolu lañ nekk di fayu actuellement nii. Yi ngay def nii safuñu. Barthélémy Dias, damaa bëgg nga xam ne bu ñu doxoon ñu ne ma Barthélémy Dias ci mbedd mi dóor nañ ko bal faat na, dañuy sant Yàlla. Ñun sénégalais yi bëgguñu la, dañ laa on te déteste Barthélémy Dias. Yow loolu dafa mel ne xamoo ko. Paree gunoog yow du mairie kese la ñuy jël ci yow ak député de des na de. Barthélémy Dias, gis nga mairie bii ñu la joxoon ñun dañ koo boole woon ak budget 50 milliards chaque an, nga def fa 2 ans muy 100 milliards. Barthélémy Dias amoo ci bilan lu dul ay douze. Barthélémy Dias tegi xeer yoo xam ne doo mos a tabax mukk. Loolu Barth foog mu leer. Mairie bee foog délégation spéciale dem fa, foog corps de contrôle yi dugg fa contrôler ba xam li ñu la doon jox Barth loo ci doon def. Boo paree Ndakaarook Sénégal gépp xam suñ 100 milliards yooyu noonu lan nga ci def.
Adduna bi yëpp xam ne sàcc nga. Yaag Macky Sall ak ñi fi nekkoon yéen a yam benn groupe la woon rek di wër-wërloo, di naxante, di nekk ci nit ñi, dóorante, trahir. Loolu rek ngeen xamoon. Loolu foog nit ñi xam ko ba pare.
Naby Vision.
Sonko moomu nga doon wax naan day pourrir en prison, yow mii ak sa baay ngeen dem pourrir en prison. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ak Ndakaaru gi moom xanaa dañ ko mujjee soppi bukki genn ak Ndakaaru gi, xanaa dañ ko mujjee soppi bukki. Yow koo xam ne da nga doon gàndi gàndilu, su ma amul jàmm kenn du am jàmm, ngay yagar yagar ñëw ba fii gain ah daw di dugg ci ay Auchan, ah ay Auchan nga mujjee ak yàgg sa géwél bi, sa géwél bi sa wet, nga xam ne moom xamul fu muy teg tànkam, moo gën a waye di ñëpp. Ay genn ak Ndakaaru man ne mbooloom ñetti nit mi xam ne daanaka ñu ci ëpp doole ay journaliste lañ. C'est saa yi lii rek moo lay wane ne doo borom Ndakaaru. Barke Serigne Touba, boo doon borom Ndakaaru rek da lay wane foo génn waa Ndakaaru génn. Billaahi, Dakar Sénégal ñi ko moom xam nañ ko de, moom fépp titre foncier la ci am la moom Sénégal la moom. Xool ko, ma ngay mujj di ndugg de, saa waay da ngay mujj di ndugg. Ngay ne gi de soppi na bopp am muus fi mu toll nii, ma ngay wut lu mu lekk ci biir Auchan bi. Waaye yow baadu benn lakk ma seen benn xiifloo. Ak Serigne Touba, ñun ñoo bëri ay opposant comédien quoi, opposant comédien dëgg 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 la ñu am. Barke borom laa te bëri la ñoom ñoo ngi ci biir Auchan ba di sa waay de ngay mujj di ndugg. Laa ilaaha illallaah, wala day visite. Déet, sa biteel bi amu fi nag, biteel bi nawu fi de, bu amee mu biteel bi lay wër de, amee ni biteel bi lay wër de. Laa ilaaha illallaah, biteel bi lay wër, wala nga ko gisagul, waa gisagul biteel bi.
Naby Vision.
Waaye bala moom fi daa mel biteel bi koy dimbali nag, moom daa mel biteel bi lay wër nii de pour mën a mottali ko fitam. Ndeysaan, sey Seydina Ousmane kenn du moom, Seydina Ousmane Sonko barki. Ah, ma taxaw na de, est-ce que gisul biteel bi? Ah, yëkkati na de. Ay waay, su ma amul jàmm kenn du am jàmm. Barki borom daa yow di nga mujjee di ndugg. Ak di photo sopp ne boppam ab star fi mu toll nii. Man Sonko de ba mu see toll woon nii, barke borom Tuubaa da ko doon affronté de. Billahi wallahi, fii ngay jaar doo fi jaar, lacrymogène déclenché bu génn sol kagul jóg taxaw. Barke borom Tuubaa, maa ngi fàtte ko ca romb si di kër góor gi ba mu bañ jour premier jour bi ñu tojee otoom ba indi ko këram, mu añ ba pare ni day dem ko siège Maodo, gars yi ni ko doo jàll gaayan, mu wàcc dox ñaaj. Barke borom daa ñëw ba ci biir rond point bi, lacrymogène yi jël sa waay dugg ci biir lacrymogène jàll. Limousine nag moom moo daw dox ci diggante mag lacrymogène yi kii ak Ibrahima Gueye nay leer ak Bilal, maa ngi koy fàttaliku Bilal Diatta bu Kër Massar, ndeysaan.
Naby
Yaa ngi dégg, barke Serigne Bamba, jour boobu të loolu la ñu wanee gaynde, ay gaynde goo xamante ni benn lacrymogène la ñu wane nga dugg ci biir Auchan bi dugg. Yow sa militant yee taxaw, yee la tax a taxaw tey ci buntu ba nga baleen fa, yow yaa ngi léegi ci biir Auchan bi. Sénégal barke Serigne Touba, suñu opposant yi ñoo dàq suba Tabaski. Opposant yu xorom la ñu am, opposant yu neex a neex a neex a neex, ay comédien yoo xamante ni tey Daaray Kocc fi mu toll mën nañu ko dekkalaat. Waaw, mën nañoo dekkalaat Daaray Kocc de, wax dëgg fa Yàlla. Bougane Gueye Dany ak Barthélémy Dias mii, loolu leen bëggoon a kii ci Daaray Kocc rek, bu leen neexee mën nañ la ko dekkal. Barke borom ay comédien dëgg lañ. Daa mel nag biteel bi lay wër boobu léegi du ko gisagut. Biteel bi wala daa jël ba war di fay, ma ngay fay de. Ah, ndugg na, ndugg na, ndugg na, ma ngay fay, ndugg na, daa toll ci fay, ndeysaan ndeysaan. Ànd jox na ko la Bougane ko téyel saak bi de. Waaw, Bougane yow de daa mujjee soppi ab employé. Bougane day téye saak bi, Bougane de daa mel saa ko mujjee soppi ab employé.
Naby Vision.
Li gën a bon mooy.